Ba léegi Yàlla ji taw, ndox mi dugg na sunu kër yi, sunu yére yi yàqu na, sunu bagage yi yàqu na, sunu njaboot gi dañ leen doon jàllale ci miir bi ba di leen yóbbu ci kaw kër ga di leen sawe. Amuñu togg añ, mënuñoo ndékki, ñoo ngi nii sonn nañ nag, mënuñu ba ñu juddoo ba léegi presque ci lii la ñuy dund. Sonn nañ nag, nañ ñu dimbale, nañ ñu dimbale, ci dëkk bi la ñu dëkk te dañoo bokk ci dëkk bi. Sonn nañ, sunu ndey yi sax dañ leen jaarale ak sunu sët yi ak ñëpp. Sonn nañ ne ndox mi sonal nañu, sonal na sunu njaboot. Nañ ñu dimbale. Autorité bi nañ ñu dégg nag, sonn nañ, nañ ñu dimbale. Président nañu dégg, sonn nañ te ci dëkk bi la ñu bokk. Grand Médine sonn na, maire yi sonn nañ, xale yi seen nañ, góor ñi sonn nañ. Lu ñu
Nawet rek kay suñu feebar. Patte d'Oie soxlawuñu dara, Soprim soxlawuñu dara, problème bi yëpp Grand Médine la. Dégg nga, man ay Seex laay boot, damaa boot kii gàddu kii di xuus ci ndox mi. Tey bu ma laboon maara day taali fan laa jëm? Mais nañ ñu dimbali madame la maire, na xam ne moom dëkk ba mu féete foofu dafa pare, fii mooy affaire bi, na ñëw jàpp ci dëkk bi.
At mu jot lii dañ si duñ gis dara, suñ bagage yëpp a yàqu. At mu jot chaque jour lépp lépp a yàqu. Ñoo ngi nii, ndimbal la ñuy ñaan fi mu ne, lépp suñ bagage yi benn génnut. Mënoo at bu jot nga ne ci naqar problème, lépp a yëpp a yëpp a ngi ci biir bagage. Benn meer ci koñ bi, ñun dong ñoo fi nekk ak suñu njaboot gi taxaw ci mbedd mi, benn yére génnewuñu ko, xale yi amuñu benn yére bu nu sol. Ñoo ngi nag toog ñun ñëpp ci mbedd mi. Ñu ngi si biir ma denc, gisuma ci benn. At mu jot lii daal ñu daluñu tey dong nag, te duñ gis dara, duñ gis kenn ndimbal ni buñ yàqulee ñëpp di ko taxaw, te duñ gis dara. At mu jot mu dal ñu, du tey dong nag, at mu jot lii dal ñu te duñ gis dara waaw.
Xew benn taw la taw, gis nañ li fi xew, kër yi daanu nañ, borom kër yi jaaxle nañ, ñëpp jaaxle nañ. Grand Médine nag mënul dëkk ci nii. À chaque année ñun lii la ñuy dund, chaque année lii la ñuy dund. Politiciens yi bu dara amee ñu ñëw dugg suñu kër yi wax ñu lii, nax ñu ba ñuy bëgg a dee. Bu nawet bi jeexee ñu commencé ñëw di wër suñu kër. Loolu nag lañ sonn. Léegi ñun lu ñu mën a wax waa Grand Médine ak ñi nga xam ne ndox mi tey ñi fi dëkk, du ñu wax sax ndox mi ñu muy sonal, parce que fi mu toll nii taw bi toll na fa nga xam ne tey jii nii képp ku yaakaar ni yaa ngi toog sa kër ni ndox bi du la sonal, jàppal ni ndox bi ëllëg dina la sonal. Parce que fi mu nekk nii benn kër bu daanu ndox mi day dem demaat jàppaat ci beneen kër. Noonu lay def di def ba jàpp fa nga xam ne tey jii yow mosoo yaakaar ndox bi dina la sonal. Lii Grand Médine ñun waruñu am problème mu ndox, parce que boo xoolee assainissement yu gën a baax ci Sénégal soriwul Grand Médine, même pas 500 mètres. BRT bi ñun matul 200 mètres, pont de l'émergence bi matul 300 mètres. Kon ñun ban problème la ñu mën a am boo war a am problème mu ndox? Conclure ak Grand Médine mooy ay pompage. Pompage lañ bëggatul ci Grand Médine. Nañu defal assainissement bu baax comme BRT bi, tuyau yi fi nekk, ay assainissement 1 mètre ya nga xam ne da ngay dugg ci tuyau bi di daw, bu ndox bi ñëwee jaar fa dem. Mais mënuñu continuer chaque jour ci lii Grand Médine ay kër di daanu, te daanu boobu tey ji Yàlla moo ci def sutura parce que bëccëg la, mais tey ji bu nekkoon guddi la catastrophe mooy am. Léegi nag lu ñu mën a wax mooy Grand Médine nañ yeewu, xam ni ku la jox 10 000 tey suba mën nga yàqule la nga xam ne ëpp na 10 000 di dem, parce que tey ñi daanu lépp seen i dépense, seen i lekk, seen i naan lépp mi ngi si biir ndox mi, te catastrophe mënoon na am. Kon donc lii nekkatul xeexu benn koñ, nekkatul xeexu Grand Médine la. BRT baa ngi nii même pas 300 mètres, def nañ fi assainissement bu baax, même pas 300 mètres ñu defal ñu pente mu dem, ñu dindi ñuy pompage yi.
Waaw, ñun de ñoo dëkk ci kër gi, suñu bagage yëpp yàqu nañ. Dañu xëy bay waaj a xëy daal ndox mi ñëw, suñu génnewuñ dara daal, suñuy portable ak suñuy matelas lépp des na ci biir. Ñu ngi ñaan nag ku ñu dimbali te Yàlla tax. Waaw, suñu bagage yëpp yàqu na ci biir daal, mi ngi ci biir.
Bagage
Yeeg dara génnul, matelas yeeg portable yeeg télévision yeeg lépp mi ngi ci biir, dara génnul. Ak dundu beeg suñu li ñu bencoon ci biir daal dara génnul, lépp a ngi ci biir. Waaw, kii am na, kii moom am na lu mu fi dencoon ci biir tamit.
Parce que dañoo toog réunion conseillère, madame la maire, je pèse mes mots, mu ne dañuy def pré hivernal, mu ne kon dañuy débloquer xaalis pour bu ñu defee pré hivernal. Tey jii depuis ce matin ñu ngi koy woo, mënu ñoo jël. Li ñuy wax rek, ku ñaane sam dono sam dee ñaaw.
Waa taxawaay bi moom ñun ñëpp ñoo ko gisandoo tey, li nga xam ne Yàlla moo ko dogal indi taw, te taw nag buy ñëw bànneex lañ ci war a gis, mais ci biir bànneex bi wax dëgg Yàlla def na ay dégâts, am na ay yàqu-yàqu yoo am ni am na tey à Grand Médine si point bas bi nga xam ne ay at a ngi nii waa Grand Médine yëpp mobilisé wu di xeex pour lii dañ fi, mais Yàlla dogalu ko nag. Mais teewul ñun ñi nga xam ne fi la ñu dëkk aussi, situation bi mu amee ñëw nañu masawu famille yi, ñëw bokk ak ñoom jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi koy dund. Donc mur bi nga xam ne moom moo daan woon aussi ba ndox mi jaaree fa dugg ci biir bu mën a dugg ci kër yi aussi, foofu tam joxe nañ ko lépp pour ñu defar ko tayoo tey.
Déjà maçon yi ñu ngi foofu commencé di ko defar pour incha Allah tali bi bu tawaatee ndox mi dootul dugg, ndax ndox mi foofu la jaar bu mën a dugg si kër yi. Li ci des nag mooy ñun ñëpp ñu mobiliser wu aussi, fexe la tout ndox mi nekk ci biir kër yi, ñu fexe pompe ko mu génnaat ci biti, ba su ko defee njaboot yëpp mën a dellu siwaat seen kër. Ndax tey wax dëgg Yàlla metti na trop, ñoo xam ne tey mënuñu fanaan seen kër, mais mënuñu sax jël benn bagage seen kër, ndax lépp la ñu boolandoo ndox mi nangu ko. Donc di woowaat waa Grand Médine rek si l'essentiel, ñoo xam ne li ñu bokk buñ ko caaxaay, ne si ñëpp taxaw, ne ñëpp farlu, xam ne am na mbir yoo xam ne suñu mbir la, te bu nekkee suñu mbir nag dañ ko def suñu yëfu bopp, ñu jàppalante, mobiliser wu. Su ko defee yéene yi nga xam ne ñun ñëpp mu ngi moom la ñu mbëbët mu nekk suñu xol, ñu mën ko mottali. En tout cas maa ngi remercier population yi, parce que bi ñu fa ñëwee di leen massa, vraiment rafetlu nañ gestes yi ñu fa def, mais aussi bi ñu fa ñëwee ñëwuñu woon rek pour xool, mais liñ fa mën a faj, faj nañ ko fa, liñ fa mën a faj immédiat réglé nañ ko ba incha Allah ñooñu ñi ngi ci liggéey bi. Waaw, famille yi nga xam ne mën nañ leen soutenir aussi, ñu ngi organiser wu, xool nañ leen di xoolee ci ku si nekk nañ lañ lay jéem a jàppale, parce que jàpp nañ loolu rek lañ leen mën a apporter. Mais ñi ngi woo kilifa yi aussi ñu fexe ba tout indi sapeur ak yëpp, ñoom ñëpp ñu jàpp ci ndox, parce que ndox mi bari na trop. Waaw, loolu daal moo doon kàddu yi.
Tey grand, ñu daar daar nga génne budget bi nga génne, mën ñu xam ñaata la, xayma bi ñaata la?
Waaw, non, xam nga ñun Grand Médine, xam nga ne ñun fii duñ fi jëf di wax di wax di wax, parce que fii dañoo jàpp ne lu fi dee ñoo xar, lu fi dee ñoo ko war a rey. Ñun jàppoon nañ ne suñu amee lu ñu bëgg dëgg, ñoo war a joxe dépense kër yi, parce que peut-être bi ñuy dem ci élection locale yi, ñoom gisoon nañ ne ñu jàppale woon doomu Grand Médine moo leen moo doon mooy avantage bi. Tey kon lii nii du ñu bàyyi ba mu metti ñuy door a ñëw. Kon jël nañ ko bu yàgg ba fexe la tout ko bu jafe-jafe bi munti ñëw nañ ko fekk mën a dékku, ba pare jéem a fexe nu ñu régler problème bi définitivement. Yooyu ay engagement yoo xam ne jëloon nañ ko, amoon yéene def ko, mais nag mi ngi noonu. Xam nga boo dénkee nit ki lu mu xamul wala fu mu xamul, waaw, yii mun si ñàkk. Waaw, parce que li mu yor xamu ko, mais fi mu nekk fi jafe-jafe yi aussi xamu ko, maîtriser wu ko, mais ñun ñu siy dund pendant des années, donc ñun ñoo ko war a régler. Te di leen incha Allah rabbi loolu du ci xaar kenn, amul kenn kuñ ciy xaar, lépp luñ ci mën dañ ko ciy def pour changement bi am daal. En tout cas maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, di remercier population Grand Médine yëpp. Gis naa mu fa ñëwee niñ ma teeroo, te xam nga si moment campagne la ñu nekk, mais foofu campagne ñu fa, parce que suñu njaboot ñoo am ay naqar, ñu waroon ñëw ànd ak ñoom. Waaw, comme que nit ñi rafetlu nañ ko rek, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di remercier population bi yëpp.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.